Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen di gërëm di leen santaat ci waxtu bi nga xam ne ñëwaat nañ ci suñu émission bi, diggante Yàlla ak jigéen bi. Tey dinañu gis histoire benn jigéen, mu ngi tudd Debora, mu ngi ci livre Juge. Dinañu xool lan mooy liggéey Debora. Debora, kàddu Yàlla gi nee nañu prophétesse la woon, nit ki nga xam ne day jot kàddu ci Yàlla te di ko jottali, mais en même temps attekat la woon ci jamonoom. Debora nekk na jigéen ji nga xam ne dafa jébbaloon xolom bi yépp ci suñu loxoy borom mi nga xam ne mooy Yàlla suñu buur, ba tax da doon dégg lu Yàlla bëgg ak lu Yàlla bañ pour mu mun a womat dëkk Israël. Da doon attee tamit ci dëgg ci loo xam ne mooy coobare suñu borom. Am waxtu boo xam ne Yàlla da ko waxoon ne nañu dem xare ak Canadien yi nga xam ne dañ leen a nottoon waxtu yooyu. Waxtu bi jot na pour moom Yàlla mu yeewi leen, ndax xam ngeen ni Yàlla saa su nekk bu askanam bi nga xam ne mooy Israël, saa yi ñu defee loo xam ne neexul Yàlla rek, da leen di bàyyi ak seen noonu ñu duma leen. Waxtu boobu dañoo defoon buur, beneen buur ba fa nekkoon laata waxtu Debora di ñëw, dafa defoon loo xam ne neexul Yàlla. Léegi waxtu bu fa Debora di nekk noonu, tombe na nag Yàlla bàyyee na waa Canadien, les Canadiens, pour ñu leen di duma. Dañ leen di ñëw di leen di toroxal, mais ñu jooyuwaat Yàlla suñu borom ci Debora. Yàlla xamal ko ne ren dinaa leen bàyyi ngeen duma seen noon muy dëkk canadien. Noonu mu wax ko Barak ne ko Yàlla jébbal nañu askan Kana, dinañ leen duma. Mais Barak ñemewutoon, mu ne ko xanaa nga gunge ma, boo àndut ak man, yow mi dégg kàddu Yàlla gi, du man duma dem. Mu ne ko waaw, dinaa ànd ak yow, ndax man xam naa ne Yàlla jébbal nañu Canadien yi. Noonu ñu dem, ñu ànd, ñu dem xare ji. Yàlla daal di jébbal Canadien yooyu yépp, ñu Israël daal di leen duma, ba ci buur ba yépp dañ koo reyaale. Ab jigéen sax, seen naka la ti seen chef armée bi nga xam ne moo doon xare sax, beneen jigéen moo ko mujjee woon na rey. Bu fu mu dawee dem laqatu yi ci kër benn jigéen, foofu la ko jigéen bi reyee. Kon fii gis nañu ñaari jigéen yi nga xam ne jàmbaar lañu, dañoo dégg coobare Yàlla te dañoo def li nga xam ne moo neex Yàlla. Kon ñun jigéen yi, lan lañu war a jàngat ci ñoom? Mooy saa su nekk dañoo war di ut coobare Yàlla, saa su nekk dañuy war di xam lan la Yàlla bëgg pour ñu def ko li nga xam ne dina yëkkati turam, dina màggal turam. Debora, gannaaw bu ñu xeexee ba xeex ba jeex, dafa daal di defar ay wëy, dafa daal di composer ay wëy ngir ñu màggalee ko Yàlla mi nga xam ne moo leen jox ndam bi, ndax ñoom xamoon nañ ne bu dee seen doole kese kese, waa dëkk Kana boobu dinañ leen bëgg di duma, mais xamoon nañ ni Yàlla ci boppam moo nekkoon ci seen kanam te moo leen jébbal dëkk boobu noonu ba ñu ma daal di leen rey ñoom ñépp. Kon fii daf ñuy jàngal tamit ne saa yu ñu Yàlla defaree dara, lan la ñu mën a def mooy dañu yëkkati ay cant yu ñu jógee, yu ñu jëlee ci suñu xol, daal di ko màggalee suñu Yàlla, ne xam ni Yàlla buur bu màgg bi nga xam ne bu kenn gisut, bu kenn xamul, moom kese mooy joxe ndam doomi aadama. Mais loolu yépp bu leen fàttee ne boobu fekkee Yàlla mu ngi doon waajal ñëw Almasi bi nga xam ne dafa waroon a jaar ci xeetu Israël. Moo tax Israël lu mu xeex xeex ak yeneen dëkk, même nu ñu leen duma duma, Yàlla du mu sa bàyyi mukk ñu jeexal leen, parce que dafa am lu mu lal ngir xeetu askan boobu. Askan boobu Yàlla da koo jëloon comme askanam moom Yàlla. Mais saa yuñ ko ñàkkee déggal, da leen dee bàyyi ñu duma leen. Mais bu ñu leen duma tamit, xolam day jógaat, mu daal di jógaat ñi nga xam ne ñoo leen dumoon, mu dumaat nit yooyu noonu. Kon Lii daf ñuy jàngal ne malgré xamuñu xeetu Israël, mais Yàlla da leen a tànnal depuis buñ commencement ci seeni maamaat, mooy Abraham ba ci Isaac ba ci Jacob, ba mu ñëw ba ci Jésus Christ mi nga xam ne ci xeetu band boobu la jógee, mooy band Israël. Te mu nekk li ñu aligné bi nga xam ne dafa nekk ci xol Yàlla. Lii daf ñuy won ne ak fu ñu mun di nekk, dañuy war di barkel dëkk boobu, ndax bu leen fàttee Yàlla dafa ne képp ku moolu dëkk boobu dinaa ko moolu, te képp ku ko barkel it dinaa ko barkel. Kon nañu doon ñi nga xam ne dañuy barkalante. Na leen borom bi barkel, daal di leen sàmm ci tuur borom bi Yesu. Ñaan naa na borom jàmm daal di leen may jàmm buy woy ba faw.